Lii beneen njariñ la boo xam ne ku sàgganoon ci topp ñaari waajuram te bëgg koo dabu nag moo koy def. Mooy day bàyyi ba guddi alxames. Guddi alxames mooy buñ yendoo àllarba ba jant bi so, guddi googu nga xam ne buñ xëyee moo doon bëccëgu alxames, guddi googee mooy guddi alxames, te lay julli ñaari rakk yoo xam ne rakk bu ci nekk gannaaw faatiha day jàng kursi yu juróomi yoon, jàng xul huwallaahu ahad juróomi yoon, jàng xul a'uudu bi rabbil falaq juróomi yoon, jàng xul a'uudu bi rabbin naas juróomi yoon. Bu ñaar rakk yi matee nag ba mu sëlmal, mu jéggulu Yàlla boroomam 15 yoon, teg ca julli ci yonante bi 15 yoon, ne saa boroom nag lii de dama ko yéene sama yaari waajur ya, Yàlla na ko àggale ci ñoom. Ku def lii nee na lépp loo sàgganoon ci topp sa yaari waajur xamal ne matal nga ko ba dara gisatu ca.